Pongal bi foo xamee pata bi.
Mi ngi noonu mbokk yi, ki nga xamante ni mooy François Émilie mi ngi bëgg a génn. Ñu ngi noonu, gis ngeen oto bi nga xamante ni moo taxaw ni ci buntu këram, oto bi yàpp ay li nga xamante ni mooy xarfa xufaam. Mi ngi noonu, oto bi nga xamante ni moo yor ay xarfa xufaam mi ngi noonu di bëgg génn jiitu ko stade. Xam naa ni ci pick-up bu noir bi la Franc di génn di dugg ngi dem stade. Yàggatul, léegi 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 moom Franc le poulain de roi des arènes Modou Lo dina génn ngir dem fi nga xamante ni mooy stade ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy le roi des ki nga xamante ni mooy digganteem ak le géant di Baol à Tapha Tine. François Émilie mi ngi génn, mi ngi noonu di génn. Franc mi ngi bëgg a génn, gars yi, Franc mi ngi bëgg a génn. Mi ngi noonu, Franc mi ngi bëgg a génn daal di dem fi nga xamante ni mooy stade ba. Pick-up bu noir bi nga xamante ni moo nekk ci seen buntu kër mi ngi noonu. Xam naa ci pick-up bi lay dugg. Oto bi nga xamante ne mooy 4x4 bi nekk mi ngi ci waajal. Ñi ngi wis ca oto ba ndox, ñi ngi wis ca oto ba ndox mi, sachet ndox yi ñi ngi koy wis ci oto bi nga xamante ni moom la François Émilie war a dugg. Ñi ngi noonu, ñu ngi wis ndox ma, ñu ngi wis ndox ma, ñu ngi wis ndox ma. Ki nga xamante ni mooy Franc di ko xamante ni am na staff, am na ñu bare ñoo xamante ni ñi ngi ci wetam di ko conseiller. Muy xale boo xamante ni xale bu nangoo am kilifa la. Loolu moo tax saa su ne nga gis ay résultats yu positif yu muy am ci wàllu làmb. Moom le poulain de Modou Xarañ Lo, roi des arènes, jege ko loolu. Waaye ñi nga xamante ni tamit aussi ay ñu am expérience loolu ci wàllu làmb, jege nañu ki nga xamante ni mooy François Émilie. Heure bu demee ci làmb di nga xam ni ñëw na ak conseil, waaye ñëw na ak confiance bu rëy a rëy. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, Franc léegi mu génn. Gars yi, gis nga saako yaa ngi noonu di génn yi nga xamante ni mooy yëpp butéel yi. Mi ngi noonu, saako yaa ngi génn, saako yaa ngi génn gars yi. Ayca waaw, saako yaa ngi noonu di génn dem fi nga xamante ni mooy ci oto bu noir bi nekk ci buntu këram, di oto bi nga xamante ni mystique bi ca lay yéeg. Mi ngi noonu, xam naa ne mbër maa ngi ci buntu bi, gars yi, mbër maa ngi ci buntu bi di bëgg a génn. François Émilie mi ngi bëgg génn jëm fi nga xamante ni mooy arène nationale ci digganteem ak Tapha Tine le géant di Baol.
Man bàyyi naa wax média.
Bàyyi nga wax média. Ndeysaan, di 16e combat wam ci arène nationale, moom ki nga xamante ne mooy Franc, am lu toll ci 10 victoire ak juróom. Tey muy bëre 10 combat ak juróom benneelam ci làmb, am na 15 victoire tey. Ndax dafay delloo buum ca boy boy ga am déet, dinañ ko xam ci kanam. Lu ci mën am, moom François Émilie dina bëre tey fële ci arène nationale ci digganteem ak Tapha Tine.
Combat la boo xamante ne bu ko daanee am na fu bare fu mu ko mën a yóbbu ci wàllu làmb, ndax bu boobaa dina taxaw nag bëre ak ñi nga xamante ni bëgg lu bëre ak Modou Lo te jotuñu bëre ak moom, waaye dina bëre ay adversaire am, bëre waale Modou Lo ak ay adversaire am, ndax mbër sañatu ko bañ. Day daal di nag dugg ci dëggi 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 dëggi. Yéen a ngi seen Yaram Gueye mi ngi noonu taxaw devant la porte. Yaram ku ko xam xam ko ci kanamu Modou Lo. Ndeysaan Yaram Gueye mi ngi noonu taxaw di ñi nga xamante ni saa su ne bu mbër Modou Lo di bëree dañuy nekk ci wetam. Ñi ngi noonu taxaw di xaar ki nga xamante ni mooy François mu génn. Ndeysaan gis ngeen affiche bi nga xamante ni def nan ko ci buntu këru Franc, di def appel ci violence bi nga xamante ni ñi ngi koy nemmeeku ci wàllu làmb, muy bëgg yàq li nga xamante ne mooy làmb. Waaye tamit jërëjëf Mame Père Ba, gis ngeen ko muy affiche bi nekk ci buntu këram di delloo njukkal ki nga xamante ni mooy le père de Mansour Ba, le promoteur di bu Jàmbar Production. Mi ngi noonu, waaye ñuy def appel ci non à la violence. Loolu defe naa supporters yi war nañ ko bàyyi xel.
Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. A rendre a sant Roog a paax a paax a paax a paax.
Sant kan?
Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam te ne bi mooy borom jaam ñi, Yàllaay borom jaam ñi.
Lan nga ci Franc yow?
Ah, man yàgg nañu, man ak Franc yàgg nañ lool. Yàgg nañu man ak Franc. Émilie xam naa ko fii nii, waaw, yàgg nañ lool man ak Franc bi muy bëre mbapat. Waaw, Franc yàgg nañ. Tapha Tine.
Ñoo ngi wis xorom ca oto bi nga xamante ni moom la moo yar xar fa xu fay xorom laa ngay wis, ñoo ngi wis xorom la.
Xam lan lañ koy wax, mu ñëw ñu daan ko ci jàmm ak salaam.
Loolu ndax dina yomb? Le géant di Bawol ngay daan ci jàmm ak salaam.
Émile Franc Gomis, kuy ànd ak moom ni nga ko ragal.
Mooy kan?
Kii mooy champion bi, kii mooy le bourreau du roi des arènes, kii mooy ki nga xamante ni Modou Lo moom lay jox ngembam bi.
Pare.
Jana tak ala cadar.
Yow ku la wax loolu? Foo jëlee loolu boobu information?
Dama ko gëm.
Ñoo ngay wis xorom sa jéy, jëlal ma xorom sa, ñu ngi koy wis.
Xorom boo ko gisee jàmm ak salaam la.
Lu mu tekki?
Bay boy.
Xorom bi lu mu tekki?
Jàmm. Ñun parcelle jàmm la ñu bëgg ak salaam. Ñun parcelle jàmm la ñuy dund. Ñun parcelle xam lan la ñu gëm. Parcelle waa dem supporter sunu mbër, ànd ak moom ci jàmm ak salaam, mu daan ñu ñibbisi ci jàmm ak salaam, non violence.
Franc day xeex wala day bëre?
Ñaar yëpp, bu ko ci neex rek, bu ko làmb ji laajee rek mu def ko.
Tapha Tine dafay xeex de, te loxo bi dafa Loxo bi dafa
Du dara. Xoolal, xoolal combat Tapha Tine ak Ama Baldé.
Noo ko gisee?
Ak xoolal loolu.
Tapha boobu ak bii wute na. Yàgg na loolu, yàgg na.
Bii mooy gën a yomb.
Li muy gën a yomb.
Xam nga Ama da ko ni taf nii rek mu sukk wéeru. Franc dina ko dóor ku ba mu nooy nepp, te deret dina génn ci làmb ji, maa la koy wax, te Tapha Tine moo koy génne. Foofu laa yem.
Nee na dara dina génne ci làmb gi.
Ma giñ ko, man maa ko wax, man la, man maa ko wax. Yaa may gis nii Franc mi kii champion la de. Kii mooy li Modou Lo doon wax rek, du ma reer ñaari pas, su ma reeree ñetti pas rek ñëwaat naa ci jàmbaar ji. Tapha Tine lan lañ ko dàkkantale? Kurpañ. Ki champion lay doon.
Njaago yi ñoo ko fa am nii.
Njaago yi ñoo ko fa am.
Di wax Tapha Tine ah. Abu ko ci di ko ci.
Loolu mooy lan?
Ne ko tisi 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 tamari ba ñaan ba ñaana nor. Ah, Franc ko mobu ko buku ko bubu te ku tëmb.
Loolu mooy lan?
Loolu mooy Franc bu ko jàppee da koy dóor ba mu puub.
Dóor ko ba naaj.
Mi ngi noonu, mbokk yi, supporters yi nga xamante ni ñooy supporteru Franc yi, kenn ku ne di wane rek sa far, waaye tamit aussi di wax ni nuy waajal. Gis nga, dóor mu daanu la gars yi di déclaré.
Déggoo li ma wax, du dóor mu daanu, duñ ko dóor mu daanu, xam lañ koy def, dañuy xeex ak moom.
Mi ngi noonu, gis nañu ñu ngi génne li nga xamante ni mooy xorom si di ko wis ci oto yi, waaye tamit aussi di sotti ndox ci oto bi nga xamante ni moom la Franc war a dugg, di ko sotti ci pneu yi. Xam naa yàggatul léegi moom dina génn léegi, moom Franc njaago or bi léegi dina génn. Waaye tamit aussi wax naa leen, yéen a ngi gis ki nga xamante ni mooy Yaram Gueye. Yaram Gueye jege loolu ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Tey mu ñëw taxawee taxawaayu Modou Lo ngir gunge ki nga xamante ne mooy Franc, mu daal di dem fële ca arène nationale bëre ak ki nga xamante ni mooy le géant di Baol, Tapha Tine, di 16e combat boo xamante ni tey fas yéene na ko bëree fële ci arène nationale, gannaaw bi mu amee 15 victoire yoo xamante ni kenn ku ne ci mbër yi mu am daf la daan avec la manière. Donc tey ndax day delloo buum ca boy boy ga, xamagun ko, ngoon lañ koy xam. Tapha Tine jóge na ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, jëla fa defet. Tapha Tine gannaaw bi mu daanee ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, Balla Gaye la bëreel, jëla fa defet, war a ñëw wane waat ni dafa bokk ci làmb, waaye wane waat ni mooy le géant di Bawol ci diggante ak ki nga xamante ni mooy François. Ndax dafay confirmer ni ci làmb la bokk? Ndax dafay confirmer ni mooy le géant di Bawol? Ndax dafay confirmer ni mën na arrêté ki nga xamante ne mooy Franc? Yàlla moo xam, ci kanam dinañ ci xam lu leer nañ. Donc mi ngi noonu, ñu ngi koy xaarandi.
Waaw, di ñaan 18 points rek si kattanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla ci am 6 ndam.